Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Bismillahi rahmaani rahim. Suñu bindu démb jàngoon nañu njëriñal ñaan ak am gim am solo ci ki nga xam ne mi ngi ci koor ak jamono jamo dog kooram. Ñu jàngoon ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaanu kookee Yàlla du ko delloo, maanaam Yàlla daf koy nangu. Suñu xadiisu tey nag mi ngi jëm ci ana lu yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daan wax moom su daan dog kooram, ana gan ñaan la daa ñaan. Jàng nañ ci sunan Abu Daawud mu ne Seydina Abdullahi doomi Seydina Umar ibnul Xataab, yal na Yàlla boole leen gërëm, wax na ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam su daa dog kooram dafay wax ne dahaba adhama'u, mar mi dem na, wabtallati al-uruqu, siddit yi tooy nañ, wa thabata al ajru, te yool bi sax na, inchaa allahu, ndegam soob na Yàlla. Nit mën naa wax ne lii kay du ñaan, information la, waaye jàng nañ ci sunan Abu Daawuda ba tey mu jëlee ci Muaaz ibn Zuhra wala Abu Zuhra, ñaar yëpp dikk na, ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daan na wax su daa dog kooram: allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allahumma, yow sama borom mi ci tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi, laka sumtu, yow képp la wooral, wa ala rizqika, te ci sa wërsëg, aftartu, laa dogee. Bu fekkee ne loolu la yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa def, ndax tagg Yàlla mooy ñaan gi gën a kawe ci ñaan yi, kon mën nañu wax ne yonentu ñaan na, ndax wax na ne gën ci ñaan mooy alhamdulillah. Yàlla ne su ngeen ma santee ma dolli leen, la in shakartum la azidannakum. Xadis ji ñu mujj wax nag, Abu Daawuda wax nañ ne daf ko solo mursalan, mooy ki ko wax taabiiyu la, tuddul saxaaba bi mu ko jëlee, mu jëlee ko ci yonent, ndax Muaaz mi dafa am ñu.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.